Ngabou Média, bu leen fàtte abonné wu, bës cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci suñuy xibaar.
Touba mooy chrétien bu gëmul Yàlla bu jiite woon réew mi di defar Touba, dinaa la mobiliser jàppale la. Ku gëmul Yàlla, gëmoo yonente bi, boo nekkoon président de la République nga am yéene bu rafet ci Touba, dinaa la jàppale ngir Touba. Maanaam man topp ma procès, topp ma nit. Touba laay topp. Lu Touba soxla ak ku ko mën di yor ak foo mën di nekk, lu ma jaral dinaa ko def ba indi ko fii pour intérêt Touba.
D'accord, loolu leer.
Te man sama obligation la si man. Loo xamante ni maanaam 2017 bi may ànd ak Ousmane Sonko ba 2024, amul lenn loo xamante ni benn combat bu mas dugg ànduma saa ñoom. Bi may wootee, dégg naa élection présidentielle bii bi ma nee damay jàppale Amadou Ba. Li tax ma jàppale Amadou Ba mooy li ñii di def, parce que Amadou moo ma ko diggoon nit dinaa ko def, te boobu ñii déggugun ma ko, gisuguma ko si ñoom. Léegi nag kee amu ko te Yàlla dogal na lee jàll na. Léegi ñii am nañ ko te maak ñoom ñoo àndan. Léegi est-ce que ñoom dañoo war a jël ni dañuy am yéene Touba, ma taxaw di leen xeex wala may bañ a ànd ak ñoom ci yéene boobu noonu? Day mel ni kon nit laay topp.
D'accord, loolu leer na.
Maanaam Sénégal nan xam ne man Cheikh Abdou Bara Dolly topp ma nit, Touba laay topp. Ku gëmut Yàlla bu jiite woon réew mi, gëmoo Serigne Touba, doon jullit, boo nee da ngaa bëgg a defar Touba, man dinaa futt ki ànd nekk sa Baye Fall ba defar Touba. Lan moo tax tey ma sol sama yëre njaxasaan Baye Fall yi? Pour wane ni si ndigalu Serigne Touba laay wëy.
Ñenn ñi gisee wuñ ko comme niñ ko gisee, parce que ñenn ñi gisee nañ ko.
Am na ñoo xamante ni amuñu xel, ay doflante ba dañuy dox, amuñu xam-xam, bëgguñu seen dëkk, bëgguñu seen réew. Dañuy jaawale nit ku soxla dara ak nit ku soxla intérêt général. Man nguur gi mënuma yokk. Bu dee falu, falu naa ñaari mandat, soxlaatuma. Bu dee teraanga, Yàlla may na ma ko. Oto yi may dawal maa ko moom. Fi ma dëkk maa ko moom. Yàlla teral na ma. Léegi lan mooy yelleef ak loo xam ni war naa tax may daw bay daanu? Gisuma ko. Lu dul koo xam da nga am intérêt jëm si Touba. Intérêt bi yu ñu am, buñ ko teggul seen tànk pour intérêt Touba, à tout moment dinaa ànd ak ñoom jàppaleen ngir intérêt Touba. Foofu laa nekk. Li may wax tamit du mbirum politique, mais mbirum li nga xam mooy intérêt bi jëm si Touba, lu ma jaral jaral na ma ko. Fu mu mën di nekk dinaa ko jël indi ko Touba. Parce que nag dama dul d'accord, wax naa la ko léegi. Am na benn waay bu waxoon maître Moussa Diop autoroute Ila Touba 2019 moo taxaw nañ ko daj yóbbu ko Fouta. Ah.
Déggoon nañ ko fi.
Am na wala de?
Am na waay.
Kooku buñ ko mënee xajal si coalition Diomaye bi ma nekkoon di ko tàccu tey, te ba mu koy wax maa ngi woon ànd ak Ousmane Sonko xeex Macky Sall 2019, maa xeex Macky Sall Touba, ànd Idriss Seck gagné Touba.
Yàgg nga koo wax.
Ah, Idriss Seck dafa ñu indi woon intérêt yoo xam pour Touba la woon, ma ànd ak moom. Mais Idriss Seck bi may ànd ak moom boobu amutoon ay militant, ay sympathisants la amoon ñu mere Macky Sall. Loolu nag moo dal ñu fi nekk nii. Du question militant lan am Touba, ay sympathisants lan am Touba. Sympathisants yi moom fekk na maanaam Macky Sall ni ñëpp mere ko. Tey mer googu noonu yóbbaale la ñu am, mais ay responsable tey jii yoo xamante ni yu wér la, yu taxaw, yoo xamante ni tey bu ne lii res carte sangam diw moo fa nekk, koo xamante ni waa koñ bi xam na ko, waa dëkk bi xam nañ ko, amuñu ko. Léegi nag pour ñoom ñu mën a àggale seen procès ak seen yéene, mais dañuy seet ay nit yoo xamante ni am nañ njariñ dëkk ba, mën nañ seen bopp, bëgg nañ leen seen procès yi àgg, mais ñu lëkkaloo ñooñu liggéey, parce que bu ñu àndatu ñooñu liggéey, liñ bëgg duñ ko am.
D'accord.
Ngabou Média, bu leen fàtte abonné wu, bës cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci suñuy xibaar.